Bismillahi rahmaani rahim. Kon ñu dem ci bindub fanweereel bi. An Abi Thalabata al-Xushani Juthum bni Nashir radiyallahu anhu an rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: inna Allaha taala farada faraida fala tudayicuha wa xadda xuduudan fala tactaduha wa xarama ashyaa fala tantahikuha wa sakata an ashyaa raxmatan lakum gayra nisyaanin fala tabxasu anha. Xadiisun xasan, rawaahu Daaraqutni wa xayruhu. Xadis bu am solo boo xamante ni comme ni xadis yi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam yëpp mel rek, noonu la mel. Daanaka rek yi nga xamante ni dafa tënk lool ba pare lu bare bari Yàlla bo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci. Day mel ne tënkal nañu fii atte yi ci ñeenti xaaj yoo xam ne ay farata la ak lu araam ak xudud, mooy frontière yi mu bañ kenn dugg ca, ak yoo xam ne da cee noppi waxu ci dara. Nga xam ne kon dañoo war ne kon daal kuy def lii moom da nga am tiyaaba, mucc ci ay mbugal. Waaye mooy kuy def farata yi, bàyyi yiñ tere. Ci xuduud yi mooy frontière yi mu rëdd na bu ko ki ngeen kii nga taxaw bañ caa dugg. Yi nga xam ne dafa fàddu, nga xam ne amul benn njariñ it, nga maandu ci bañ cee dugg di ci sonn. Looloo maanaam xadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana Yàlla farataal na ci yéen ay farata, bu leen ko sàggane mukk ci àdduna, ngeen ko def, def leen ko ni mu ware, bu leen tayal, bu leen ci doyadi, def leen ko waxtu lu ne nam leen ko defloo ak waxtu wam leen ko wax. Bu dee julli, defee leen ko nam leen ko waxee ak nam ko bëggee ak waxtu wam ko bëggee. Ba cay farata yi ci la si yépp ba mu jeex, ba mu jeex noonu la mel. Kon na ngeen def farata yi. Wa xadda xuduudan, Yàlla subhaanahu wa taala ba tey def na ay barrage, falaa taxtaduha, bu leen ko jéggi. Ah, wa man yataadda xuduudallahi faqad zalama nafsahu la Yàlla wax ci Alquran. Ku jéggi frontière Yàlla yi, barrage Yàlla yi, kon barrage am yi mu def ñag yi mu wa xadda xuduudan, teg na ay ñag, bu leen ko jéggi. Ñag yi mu teg na bu ko kenn jéggi, na ci ñëpp yam, dafa ñëpp taxaw rek. Ndax kat Yàlla nee nañ mënta tere nit ki lu mu mënta bàyyi, lu mu la tere rek mën nga ko bàyyi, xanaa bakkan rek lay téye wala yu mel noonu. Kon fu mu la yem loolu rek yem fa. Mu yokkaat ci it ne wa xarama ashyaa falaa tantahikuha, Yàlla am na lu mu araamal ci yéen, bu leen ko xotti mukk, bu leen ko def mukk. Liyaasu billah, li mu araam bari na, bàyyi leen yëpp. Mu dolli ci leneen nag ne wa sakata an ashyaa, am na mbir yoo xam ne Yàlla da cee noppi, Yàlla fàttewu ko ca du fàtte, waaye rahmatan lakum xayra nisyaan, ngir yërëm leen dong, fàttewu ko lenn ko. Waaye comme noppi na ci, waxu ci dara, mbir moom it foo ko fekk du doon lu lay amal benn njariñ ci diine, comme yenn mu xayyabaat yeeg yu mel noonu, du la dolli, noppi ci, màndu ci. Kon Yàlla da laa bëgg a noppal rek. Moo tax mu ne kon am na yum sàkk yoo xam ne da cee noppi, waxu ci lenn, noppi ci nag taxul ñu ne fàtte na ko, Yàlla xam na lépp te du fàtte dara. Comme nag waxu ci dara, bàyyi ko noonu yow tam, bu ci dugg, bu ci sonn, bul nekk di ko gëstu di ci sonn, ndax foo fekk lu mel noonu sax liñ laan la noppi ci, maandu ci, xamal na doon lay amal benn njariñ. Xadis bi kon am na solo lool. Danañ ci dégg ne warees naa góorgóorlu bu baax fonk faraay di bu baax a baax, warees naa góorgóorlu bu baax bàyyi yi ñu tere, warees naa góorgóorlu bu baax taxaw ci ñagi Yàlla yi nga xam ne Yàlla da koy moytandikuloo yépp, nañ ko moytandikuloo. Wala yaasu billahi, yu araam yépp, sàcc, njaalo, naan sàngara, yu bon yi bari na lool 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 lool. Ñoom mu koy moytandiku bu baax a baax a baax. Jëw, fen, nañ ko moytandiku. Yàlla kat wax na ci Alxuraan ne ah, ñagub Yàlla bi di ku ko jéggi yaa tooñ sa bopp. Ko kon day mel ne loo ko teg rek, loo def rek. Xeet yu araam yi nañ ko sori, waxuma laa di ko def, so nañ ko sori bu baax a baax a baax, nañ ko bañ a, waxuma laa di ko def. Mu dolli ñu ci lu am solo, Yàlla ne bari na yërmande lool ca yërëm nañu. Bokk na ci yërëm ñi, ku ne xam na ne Yàlla fàttewul leen, wa maa kaana rabbuka nasiya, Yàlla fàttewul dara, laa yadullu rabbi wala yansa, Yàlla du fàtte mukk, lu ne xam na ko. Comme nag Yàlla noonu la mel, du fàtte dara. Am mbir yoo xamante ni waxu ci dara, waxut ne war na, waxut ne araam na, waxut ne dagan na, waxut, dafa bàyyi noonu rek mu jàll. Nga xam ne kon yéen tam bàyyi leen noonu rek, jërul gëstu. Kon daañu ci déggee ci xadis bi ne dañuy tere di gëstu ak di laaj xeet yi nga xamante ni amul njariñ. Am nañu ko mën a tekkee nag lii ne lii ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam la doon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam comme mooy charia, li muy lu mu wax lu ne rek, li ñu war a wax lépp daana ko wax. Lépp loo xam ne noppi woon na ci waxu ci rek, jarul laaj ko ndax amul njariñ, ndax bu matoon wax mu wax ko. Am na ñu tekkee noonu xadis bi, yaa lislaam la tasalu an ashyaa an tubda lakum tasu'ukum, ndax mën nga koo laaj baleen kii wàccaat ci mu gën a metti ci yéen wala yu mel noonu. Wala ñu ne déedéet, li ñuy bañ rek Loolu sax mooy zaahiru xadis bi, mooy di xóot, di teengal ci diine. Loolu baaxut, di teengal ci diine, loolu kenn du ko desu ko def. Zaruni ma taraktukum fa innama ahlaka allazina min qablikum kasratu masailihim wa ixtilaafuhum ala anbiyaihim. Mooy lu ma leen bàyyee, tudduma leen ko, maandu leen ci. Bari na ñu leen jiitu woon ñu alko woon, ñoo xamante ni bari détail ak dugg ci yoo xamante ni kii leen, yoo xam ne amul leen njariñ moo ko waraloon. Bari na xadis yi tegtal loolu. Halakal mutanatti'un, al mutanatti', yonent bi nee na alko lañ ñooñu. Bi ñu ko laajee mooy lan, dañ ne mooy kuy gëstu loo xam ne yoonam newu ci, wala ki nga xamante ni day dugg ci détails yu xóota xóota xóot yoo xam ne sonal nit ñi ak sonal xel nit ñi rek lay doon. Kon waras na ko sori loolu nag, bokkut ak li nga xam ne moom la saxaaba yi daan def. Saxaaba yi lu ñu laaj rek mooy li nga xam ne moo aju ci seen diin ak yu mel noonu. Kon nañ teey ci xeeti asila yi, laaj yooyu nga xam ne amul njariñ. Bari na loolu nag, xeeti façon laaj yi dana am ci aqida léeg-léegi. Aqida dugg ci détail laaj boo xam ne dëgg dëgg boo ci soree bu yàggee sax mën naa def dara sa ngëm wala yu mel noonu, loolu jëru ko. Ak yëf yi kii lu ne ngaan lii nu mën a nekke lii, waaw, lii lan mooy lan, nangam bu doon am nan lay am wala yu mel noonu. Loolu bari na lool, bari na ci loo xam ne seytaane lay jóge rek. Nangam ku ko bind, nangam ji ku ko bind, diw bu ko diw bindee lan moo koy rey, diw nangam lan moo koy dundal, nangam day sàbbal Yàlla, nan la koy sàbbal. Yee dugg ci détails yu bare bare bare, wala nga dugg ci yenn muxayibaat yi. Dëgg-dëgg loolu Yàlla taklifuñu ko, Yàlla sartuñu ko. Nañ yem rek ci li nga xam ne moom lañ yemloo, ca li nga xam ne moo ñuy jariñ muy suñu diine ji. Te lu ci mat a wax rek Yàlla wax na ko, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam al Mustafa leeral ñu ko. Billahi taala tawfiq.